Toubacouta Abdou, waaw, Abdou Diouroup Toubacouta. Premier combat yi la. Touba sol na ko naax, dàqe na ko Touba Abdou. Toubacouta daan na ko. Waaw waaw, Touba daan na Abdou bu Diouroup ndeysaan. Diggante Kalmu Ndoor ak Birame Mbissine Sène. Waaw waaw, Kalmu Ndoor takk na ko. Gaaw na, Grand war na ko ndombo, Grand Mbagnick war na ko ndombo, Grand Mbagnick war na ko ndombo. Lu xew? Waaw waaw, dara amagul de. Arbitre, waaw waaw, Kalmu Ndoor daan na Birame Mbissine Sène. Waaw waaw, Kalmu Ndoor daan na Birame Mbissine Sène, vite fait bien fait. Waaw waaw. Ndiol Géant ak adversaire am. Ndiol Géant daan na ko. Waaw waaw, combat yi tey gaaw nañu car macha Allah. Ndiol Géant daan na adversaire ba. Waaw waaw, ndeysaan. Birame Mbissine Sène daanu na, Ngagne Sène daanu na. Waaw waaw, Kalmu Ndoor daan na combat am, Ndiol Géant daan na combat am. Waaw waaw, Ndiago Ndiago Papo Ngane Ndiago, Papo Ngane Sosokh Ndiago Bakhoum Mbangol ne Papo Ngane daan na ko. Papo Ngane daan na Mbangol ne Ndiago Ngindin. Waaw waaw, hay Ndiol Géant, oy waay, waaw waaw, xooli Ndiol. Waaw waaw, hey Ndiol Géant. Waaw waaw, l'enfant chéri de Bargny ndeysaan moom Ndiol. Waaw waaw. L'enfant chéri de Gandiaye. Waaw, Mama Babou Ngom.
Arbitre sifflé na combat ya. Babou Bal, Mamou Njongolor. Babou Bal daan na Mamou Njongolor. Waaw waaw. Babou Bal daan na Mamou Njongolor. Waaw waaw. Aca, beneen combat baa ngi noonu diggante Boy Maroon ak Daouda Soudiane. Waaw waaw, Daouda moo fi daan léegi Ngagne Sène, moo ñëwoon ginnaaw. Boy Maroon moom lañ jàkkaar lool. Waaw waaw, Daouda Soudiane, Boy Maroon, kenn dootu leen présenté ñoom ñaar, diggante Toubacouta ak Kalmu Ndoor. Waaw waaw, Toubacouta à droite, Kalmu Ndoor à gauche. Fii ci Njaay lay xewee Fatick, Lambu Lamine TV, ndeysaan. Waaw waaw. Waaw waaw, Kalmu Ndoor, Toubacouta. Toubacouta, Kalmu Ndoor. Kalmu Ndoor am na ngemb. Toubacouta sol na ko naax. Waaw waaw. Daouda Soudiane, Boy Maroon. Daouda mi day bëre de, neexalul gaay yi de. Waaw waaw, moo daan ngañ seen léegi moom Daouda. Ñaari combat yaa ngi noonu ci géew bi. Kalmu Ndoor, Toubacouta. Ngourbane moom lañ jàkkaar lool. Ngourbane bi baan la dëkk. Papi daan na ko. Waaw waaw, Ngourbane daan na Sidi. Ngourbane daan na Sidi Touré. Waaw waaw, booy ba jëlaat na avertissement, deuxième avertissement pour moom. Voilà. Waaw waaw. Famara Bass, Ndiol Géant. Waaw waaw, Famara bi dem na ardo ñëwaat. Ndiol Géant, Famara. Ndiol Géant daan na ko. Waaw waaw, doole doxul jàmm ndeysaan. Ko ni Ndiol Géant. Oto ba. Waaw waaw. Ndiol Géant daan na Famara Bass Simal. Aca, Fambuda, Usine Technique. Waaw waaw, ñoo nekk noonu ci ginnaaw. Diw Coor Jaxaaw ak Boylo. Usine Technique. Waaw waaw, Fambuda, Diw Coor Jaxaaw ak Boylo. Beneen combat ba ca ginnaaw diggante Cheikh Diagne ak Hann Bin Sara. Waaw waaw, Boylo daan na ko. Boylo daan na Liw Coor Jaxaaw. Pape takk na ko. Babacar, Pape Maroon. Waaw waaw.
Ku ne am na ngemb. Waaw, arbitre Sara Cheikh Diagne. Disqualifié nañ ko, arbitre Sara disqualifié nañ ko. Waaw, am na trois avertissement. Babacar Tine, waaw, Pape Maron. Waaw, Pape Maron daan na Babacar Tine Ndondol. Waaw, Pape Maron daan na ko, Pape Maron daan na Babacar Tine. Te Famboura dafa am deux avertissement. Waaw, temps ba jeex na. Pause. Waaw, Usine Technique jàll na, Usine Technique jàll na ci kaw ki nga xam ne mooy Fambuda. Temps bi dafa jeex. Dem ne Fambuda am na deux avertissement. Waaw, Usine Technique jàll na ci kaw Fambuda Bassoul. Kalmundoor fiile na ko, Kalmundoor takk na ko, Kalmundoor takk na Ndiol Géant. Kalmundoor, Ndiol Géant. Waaw, kal takk na ko, da koy forcé. Grand Mbagnick, Ndiol Géant. Grand Mbagnick, Ndiol Géant. Waaw, takk na ko, tegal 16 bu bañ. Lu arbitre di wax? Waaw, ñu déglu arbitre. Waaw, ñu déglu arbitre, sama gaay yi. Ma ne ko nañu déglu arbitre, lu arbitre yi wax. Waaw, Kalmundoor daan na ko, Kalmundoor daan na Ndiol Géant. Waaw, jël na revanche am, ndeysaan, ndeysaan. Usine Technique, Modou Jam Terry. Boylo, Boylo, Cheikh Diagne. Waaw, nee na jeex na de, arbitre nee na jeex na. Boylo, Cheikh Diagne Jaxaaw. Waaw, Cheikh Diagne daan na Boylo. Cheikh Diagne Jaxaaw daan na Boylo. Papa Ngane jël na ko. Papa Ngane Sokh daan na Kalmundoor. Waaw, Papa Ngane se qualifie en demi-finale. Papa Ngane Sokh daan na Kalmundoor. Aca ba tey ci quart de finale yi. Waaw, Usine Technique, Modou Jam Terry. Boy Maroon, Babouli. Boy Maroon daan na ko. Boy Maroon daan na Babouli. Usine Technique, Modou Jam Terry. Boy Maroon daan na Babouli. Usine Technique bu Ngoundiane ak Modou Jam Terry Ponto.
Avertissement Usine Technique, disqualifié na ko. Waaw, arbitre disqualifié na ko. Modou Jam Terry Ponto se qualifie en demi-finale. Waaw. Boy Maroon, Pape Maroon. Pape Maroon ragal naa bu temps bi jeexee da ngay ñàkk. Pape Maroon jëlaat na tànk ba. Pape Maroon jëlaat na tànk Boy Maroon. Pape Maroon jëlaat na tànk ba de. Pape Maroon, Pape Maroon daan na Boy Maroon. Waaw, Pape Maroon daan na Boy Maroon. Ndeysaan. Waaw, Pape Maroon daan na ko, taxaw na demi-finale moom Pape Maroon. Ak demi-finale yaa ngi noonu. Pape Maroon, Pape Ngane Sossokh, Modou Jam Terry, Cheikh Diagne Jaxaw. Demi-finale fii ci Fatick. Lambu Lamyn TV. Pape Ngane jël na ko. Pape Ngane jël na tànk Pape Maroon. Pape Ngane daan na ko. Pape Ngane Sossokh daan na Pape Maroon. Waaw, Pape Ngane qualifié na final. Cheikh Diagne Jaxaw, Modou Jam Terry. Cheikh Diagne, Modou Jam Terry. Modou Jam Terry. La ilaha illallah. Lu arbitre wax? Avertissement pour Cheikh Diagne. Arbitre sifflé waat na. Cheikh Diagne am na deux avertissement. Arbitre da leen bàyyi ñu bëre waat, ndeysaan. Arbitre sifflé waat na combat ba. Diggante Modou Jam Terry ak Cheikh Diagne Jaxaw. Baba dañ leen a may temps pour départager leen diggante Cheikh Diagne Jaxaw, Modou Jam Terry. Avertissement pour Cheikh Diagne, disqualifié nañ ko. Waaw, Modou Jam Terry taxaw na final. Modou Jam Terry taxaw na final. Acca sama gaay, final baa ngi noonu, final lambu Lamyn TV. L'histoire retiendra. Première édition Lamyn TV. Waaw, ndeysaan, xamee ngeen ko Lamyn TV, ndeysaan, dégg ngeen tur ba Lamine moo woote fii ci Fatick, tegal gaay yi lu ñu toll si oto ak 500 000 francs CFA. Modou Jam Terry, Papa Ngane Sossokh en finale. Ndax oto bi day ñibbi Ngane wala oto bi day ñibbi Ponto, loolu ci kanam lay leer. En tout cas ñu ngi leen di bëggee, di leen ziar, mbokk internet Général TV, sunu grand Faye Ndiaga borom Josmon duñ la fàtte, Mamadou Diouf Saltige, Modou Sarr le frère Djibi Diouf, Djibi Yaramo, Abdou Khadir Faye ca war jaxal, Mamadou Boga Ndiaye Sate Wali, Jegaan Faye, Isma Diop sa Sandiara. Waaw, Cheikh Diouf Fissel, Grand Ndiassé bu Doudou Sané, ndeysaan. Waaw, bëgg nañ leen, ziar leen. Sos bu ngaan sama grand, du ma la fàtte.
Di bëggee soldat si, waaw, militaires yi, gendarme yi, sapeur yi, police yi, ndeysaan, waa douane, ndeysaan. Du ñu fàtte kenn, di bëgg ñëpp, di ziar ñëpp. Képp kuy bëgg Général TV, ñu ngi lay ziar. Ibou Faye Daga, maa ngi lay ziar, ndeysaan, di ziar ñëpp. Bu ñu limee dañuy juum. Aca final ba, Modou Jam Terry la, Papa Ngane Sokh. Nous sommes le 4 février 2023. L'histoire retiendra. Et Lamyn TV, la chaîne leader, wala nga ne la chaîne des amateurs, ndeysaan, moo fi organisé woon fii ci Fatick pour une première avec une mise, ndeysaan, mise bu am solo, ndeysaan, la leen indil Lamine oto, waaw, ak 500 000 francs CFA. Animation, le duo de choc Mbayang Loum, Momo Ngom. Waaw, vous qui nous suivez à travers Général TV, vous êtes en train d'assister la finale qui oppose Papa Ngane Sokh contre Modou Jam Terry. Papa Ngane dàq na ko, Modou Jam Terry bañ na. Ndeysaan, ay naataango lañ, final bi mënut a yomb. Papa Ngane fàqat na ko, Modou takk na ko. Modou Jam Terry, Papa Ngane, Papa Ngane kottu na ko. Final bi neex na, ay naataango lañu. Papa Ngane am na ngembu. Modou Jam Terry, Papa Ngane, Modou Jam Terry, Papa Ngane, Modou Jam Terry, Papa Ngane Sokh. Rëpp nañ jógaat, ndeysaan. Modou Jam Terry, waaw, jeexagul de, jeexagul de. Modou Jam Terry war na ko ndombo. Modou Jam Terry war na Papa Ngane ndombo. Modou Jam Terry, Modou Jam Terry, am na lu xew de, jeex na. Modou Jam Terry jël na oto ba. Modou Jam Terry jël na oto ba, ndeysaan, oto ba ñibbi na Ponto. Waaw.